Jour duma ko fàtte de, duma ko fàtte. Man maa bëggul di nettali, man maa bëggul di wax ay vie privée jàmbur. Ñi leen day yàgg mettitale, yow it noonu nga ko yàgg mettitale, noonu nga ko yàgg tàngalee xol. Parce que yéen góor seen xol, xolu jigéen moo gën a mën a gaaw a dal ko xolu góor. Xolu góor dafa gaaw a jóg, mais xolu jigéen dafa dal. Pour nga yëngal ko du gaaw. Te pourtant sa jabar ji, man bugguma wax de, ni nga dajee métit moom it noonu la ko dajee. Mais ma lay ñaan rek en tant que sama jëkkër, jàppal sa ndey mi, ndey mi noo ko mën a téye nga téye ko. Am nga droit dem wuti keneen, wutil keneen bu la neexee, te ndey du la mës a empêcher pour nga wuti keneen. Waaye jox ko cër, jox ko respect, yiir ko, taxaw ko, te xam ne tey noo mënta mel moom la. Tey boo baaxee ba ñëpp naan la Papa Boy Djiné, grâce à moom. Tey boo baaxee bañ naan Papa Boy Djiné ak ñëpp, ba sa waa koñ beeg ñëpp naan waa moom dafa baax, dafa baax, dafa baax, Papa Boy Djiné la, sa jabar ji la. Sa waa koñ bi ñëpp xam nañ ne jabar ju baax nga am, musulaa xeeb ci dara. Boo bu sa combat ñàkkee fii lañ toog di ko xas naan ko danga koo um, bi mu la takkee ba tey la lépp doxul, la lépp yàqu, mu toog rek muñ lépp, garde lépp, moom Ndeye Gueye encaissé ko, te xam ne natt bu ko Yàlla teg la, mu assumé ko. D'accord, nee ngeen maa ko um, nee ngeen man maa tax ñu koy daan, nee ngeen man maa tax mu yàqu, dinaa ko denc. Mu jël lépp denc ko. Donc yow tey ñëpp war a saaga Ndeye Gueye ba mu des yow, ñëpp war a xas Ndeye Gueye ba mu des yow. Waxuma la danga koo def de, sama xalaat laay wax. Ñëpp war nañoo wax Ndeye Gueye du n'importe quoi ba mu des yow, parce que xalaatal fi ngeen mës a jaar yëpp, xalaatal bi nga duggee ci kaso bi, yooyu yëpp xalaat ko, xoolal coono bi mu ci daj, xalaatal bi Ndeye Gueye nekkee ci ay problème, xoolal fi mu jaar ak yow ak fi nga jaar ak moom. Yooyu yëpp boo ko xalaatee rek amaana seen diggante du ñagas. Bu nekkee jabar nag moo tax nga bëgg a bàyyi Ndeye Gueye, jaru ko, takkal keneen rek teg sa wet, mu jural laay njaboot. Ndey Yàlla xañ na ko doom, Yàlla ko ko xañ. C'est moom bu tey ji bu sañoon tey day am, mais Yàlla moo ko ko xañ, du dëgg. Donc nag jëlal Ndeye Gueye nga respecté ko, def ko jabar, def ko mag, def ko yaay, def ko xarit. Ñi naan carrément Ndeye Gueye màgget la, dugg na fi génn fi, màgget la, waaye bu taxawee doo gis ne màgget la. Maa ngi nii de, man màgget la, waaye boo ma gisee doo ma jox màgget. Ah waaw, màgget la, waaye man boo ma gisee doo ma jox màgget, du dëgg. Donc respecté Ndeye Gueye, jàppale Ndeye Gueye, yiiral Ndeye Gueye, taxawu ko. Te ngeen ni moytu ngeen di def seen njombe, ñu dugal ci réseaux sociaux bi, ngeen ne kenn du wax. Ku wax da ngeen koy menacer, di ngeen ko dóor, di ngeen ko tëj, di ngeen ko porter plainte, di ngeen ko lii, di ngeen ko laa. Amu leen ci benn droit. Ndax nag ku dee ca marché ba yaa tàgg seen sa bopp. Yéen yéen a tàggi seen bopp, yéen a weer seen bopp. Sénégalais di ci génn di ci wax seen xalaat, ngeen ne kenn du ci wax seen xalaat. Mënta nekk, c'est pas possible. Bu doon loolu, kenn ku ci nekk da ngay toog sa biir kër di enjoy li ngay enjoy, di jël sa naqar, di jël sa métit, di ko garder toute seule, yow ki nga nekkal. Waaye da ngeen a génne seen mbir mi ci penc bi, ngeen ne waa penc bi lu ñu wax. Ah, Papa Boy Djiné, bul def loolu, maa ngi la koy ñaan nag, dégg nga? Waaw, changer rek.
Power off.
Changer rek, noo mën a changer rek nga changer. Te xam ne jabar ju baax la la Yàlla may. Waaw, góorgóorlu rek. Xam naa ne yow góor gu baax nga, du dëgg? Waaw, man xam naa ne góor gu baax nga, waaye sa jabar ji kenn du moom, barki yonent Yàlla Muhammad.
Bluetooth mode.
Ndey day ñëw Paris toog fi moom kese ak ay nitam.
Device paired.
Dara taxul mu toog fi nag pour bëgg a am lu mu yóbbul kër jëkkëram kese. Parce que papa boo bëree tey, boo daanoo, balaa ngay amaat weccit day xaw a metti, day jël temps, te amoo beneen liggéey, amoo liggéey soudeur, amoo liggéey mécanicien, amoo liggéey plombier, amoo liggéey dara. Moom it nag si suturaam lay dox, du dëgg? Waaw, si suturaam lay dox. Donc nag jàppale ko. Tey Ndeye Gueye bu ko neexoon tey mu ne man du ma def dara. Ah, yaa ma nuyu naa la, maa lay ziar. Du bu ko neexoon dinaan du ma def dara, fii laay toog xaar sama jëkkër mu jox ma dépense, su ma joxul du ma togg, du ma dem lijjanti ko, du ma dem toog di wayaani ji, du ma dem toog di ñaanaatu, du ma ko def. Tey.
Tey ndey bu ñàkkee dignité am tey yow yaa tax, ndax fii lay toog xool ay artiste, ay nitam, woo leen ne leen jàpp leen ci, jox leen ma dara, ñu jox ko. Bu ko neexoon du ko def parce que dafa am fulla, mais daf ko def parce que dafa bëgg a jàppale jëkkëram. Yow koy, yow yaa nekk góor kay, yaa war a dem takk sa ndigg kay, dem liggéey, yor sa jabar. Yow waroo nangu sax sa jabar di la yor dans la norme, waroo nangu sax sa jabar di la yor, waaye sa jabar dafa baax moo tax mu yor la. Bi ñu naan yor la mooy toppatoo la, jàppale, dimbali la, jël dërëmam di def ci yow. Yow it nga jël sa dërëm di def ci moom, waaye amaana sa jabar ji moo ëpp li mu def ci yow ko yow li nga def ci moom. Donc noo ko mën a yiiree, yiir ko rek, taxaw ko. Voilà, taxaw ko. Góor gu baax nga, góor gu mën a yor jabar nga. Waaw, góor gu mën a yor jabar nga, waaye taxaw ko rek. Man moom mënuma wax ci yéen ñaar lu bari parce que nag franchement samay nit ngeen, te dama leen fonk, waaye nag fu dëgg jotee nag nañ ko wax rek te Yàlla rek a tax. Day metti rek, waaye dinaa leen wax sama dëgg nag, voilà.
Mbedd muy benn. Ñaareel bi, ki nga xam ne moom laay sëyal, Yàlla boole ma ak moom, du moom moo ma taamu, déedéet, du moom moo ma choisir, non non, man maa ko choisir, sëy ak moom te Yàlla tax. Yaa ngi dégg? Yàlla bi ma boolee ak moom nag 10 at ci ren, nit ki munoo nekk ak nit pendant 10 ans nga nekk workat wala nga nekk jaam wala nga nekk baadoolo te wanewoo ko. Loolu munul nekk, c'est impossible. Loolu munul nekk. 10 ans munoo ko def ak nit nga nekk workat wala nga nekk jaam wala nga nekk baadoolo te wanewoo ko, loolu munul nekk. Sénégal nag dafa nekk dëkk boo xam ne dafa nakaree waxee.
Déjà yéen ñaar def ëpp ngeen 10 ans, yéen ñaar rek ëpp ngeen 10 ans. Ah, yéen ñaar rek ëpp ngeen 10 ans, ëpp ngeen ko. Papa, wax ci yëpp lu ko guddal lu ko gàttal, waroo woon def sa live di wax di n'importe quoi pour ñu closer la wax ji. Waroo woon taal sa live di raconter de n'importe quoi, loolu waroo ko woon a def, Papa Boy Djiné. On se dit la vérité nag.
Parce que dañuy bëgg lu neex nit bay wax ay caaxaan, di wax ay fen, te loolu du ko jar. Ndégay Yàlla moo ma boole ak moom ñuy sëy te Yàlla tax. Yàlla moo ma boole ak moom ñuy sëy te Yàlla tax. Jara ni Yàlla moo ma boole ak moom ñuy sëy te Yàlla tax. Sëy bi ñuy sëy te Yàlla tax.
Waaye est-ce que xam nga ne Papa Boy Djiné, sëy dafa ànd ak respect, dafa ànd ak worma. Te xam nga jigéen boo ko mayee ay milliards te joxoo ko respect, moom ak zéro yem. Boo mayoon jigéen ay milliards yu dul jeex, takkal ko or ak jamaa te joxoo ko respect, moom ak xaj ba ca mbedd ma ñoo yem. Te ndey nag soxlawul dara dul respect ci yow. Tu es un peu arrogant nag. Waaw, tu es un peu arrogant. Arrogant nga, sa wax neexul, sa tontu naqari na, te da ngay gëddee. Sa vidéo bi rek, xale bi romb rek, gis nga dañ ko gëddee. Di gis nga rek déjà rek ni nga ko gëddee. Donc nag xoolaatal say comportement tuuti. Nekkatoo xale, yoratoo jëmm xale. Ndax xale du tëddante, xale du laalante bay na ah neex naa ko war a neexul, xale du ko def. Donc joxal sa jabar ji cër, joxal sa jabar ji respect. Tapote leen live bi yéen tam nag, tapote leen, tapote leen, da ngeen di tapote. Waaw, tapote leen, dégg ngeen noo leen mën a tapote rek ngeen tapote.
Lu may nakar yi wala lu ma metti sama biir néegu sëy la laay ñëw di ko exposé si ay internet wala si ay TikTok. Non non, loolu na leer ci bopp yenn nit yi, na leer ci bopp yenn sénégalais yi. Mboolem koo xam ne tey yaa ngi taxaw di am dara looy expliquer.
Waaye léegi Papa Boy Djiné, kon live bi nga defoon est-ce que jar na ko? Kon live bi nga defoon est-ce que jar na ko? Mooy li ma la wax sànq ca njëlbeen wax ba, dama ne boo leen fi nekkee te ngeen nekk ay porteur de voix, ngeen nekk fi ay star, comme que Sénégal mooy star moom dafa yomb. Mama Diatta mi rek def nañ ko star, te man bugguma seen yooyu, man bokkuma ci man. Tey jii Mama Diatta génne yor téléphone am naan waaw jabar nii Jabar naa, jabar nale, jabar ne, mais nit ñi yoruñu ay xelu kopp, yoruñu ay xelu mbalit, yoruñu ay xelu xaj, ay nit lañ, dañuy xalaat na kii jabaram lay waxal. Parce que c'est pas la première fois ngeen am ay problème. Donc nit ñi dans leur tête dañ naan waaye mais c'est sa femme, c'est sa femme, c'est sa femme. Donc nag yow mënoo tere nit ñi wax, c'est impossible. Kon yow yaa waroon a tëj sa làmmiñ gi bañ a wax. Papa Boy Djiné nag, nañ waxante dëgg nag chéri boy, nañ waxante dëgg nag chéri boy nag. Yow yaa waroon génn taal sa téléphone nii di wax waa jabar nii, jabar naa, jabar na le, xaw ma sinap nga nekkoon, xaw ma ban chaîne nga nekkoon, sinap nii, sinap naa, jabar nii, patati patata, fii la muus bi naanee diwlin, fii la ganaar gi doon sawee, fii la ganaar gi doon puube. Ah, nga ne kenn du wax, dañuy wax de. Génn ci li nga nekk nag, bu sànq bari sama yaram baa ngi sedd nag, te bëgguma nga tàngal ko nag, bàyyi ngay def nag. Ah, kii nag ci li nga nekk waaye munoo tere nit ñi wax nag, munoo ko tere nit ñi ah, parce que boo defuloon sa life boobu amaana lii yëpp du am. Boo toogoon ne cell, ah, def yëfu kilifa, toog mat li nga doon, toog sa biir kër di toj sa monde, def li nga bëgg a def, kon kenn du fi toog naan la Papa Boy Djiné nekk ma Samba ak ma dem ba YouTube ba yaa ngi fa fees dell yow ak sa jabar ji, ngeen fees fa dell, ku ne di wax ci yéen, nga ne bañ na kenn wax, mënta nekk nag, mënta nekk, munoo tere nit ñi wax li ñu bëgg a wax, ndax yaa weer sa bopp. Amaana tey boo weer woon sa bopp li yëpp du am. Génnal ci li nga ne, ay génnal ci li nga ne. Ah.
Mboolem koo xam ne tey yaa ngi taxaw di am dara looy expliquer ci sama diggante ak Ndeye Gueye ba ciy waxee nu mu la neexee, loolu yow lay concerné, mais man concerné wu ma, man dama part personnel.
Sama séeri jee rak, sama séeri bee rak kaaju nag.
Soo gisee sax ma defaat live bi parce que pour du xamal yenn nit yi nga xam ne man maa gën a dëgër bopp si lu Yàlla bind.
Loolu koy xam nañ ko.
Man maa gën a dëgër bopp si lu Yàlla bind.
Xam nañ ko, xam nañ ko.
Man loolu leer na ma. Te man xam naa ne su may wax ñi ma xam dëgg dëggantaan xam nañ ne man du ay wax wala ay bruit wala détails yi mooy tax man li ma bëgg a wax ma koy am lu may làq-làqal, déedéet.
Dëgg la.
Man dëgg laay wax.
Dëgg la kay.
Sëy du ay caaxaan.
Waaw waaw chéri boy.
Man sëyuma ak Ndeye Gueye pour ay buzz wala ay yenn détails yi gars yi nekk, nekkuma foofu, déedéet. Loolu na leer ci bopp nit ñi.
Waaw dëgg la.
Ndeye Gueye dañoo ànd te Yàlla tax.
Ay chéri boy, dëgg la.
Lu bari jaar sama diggante ak moom nag. Man bu ma kenn adressé si yenn sëy yi nga xam ne moom moo nekk si internet bi, déedéet.
Ah.
Parce que ñooñu duñu manta, man duma ñoom, non non.
Ah d'accord. Waa léegi yow chéri boy, yow doo ñoom duñu yow. Waa léegi kon loolu ubbee sa làmmiñ bi naan waaw jabar ni nga war a def, jabar ni nga war a lii, jabar ni nga war a doon naa. Kon loo koy waxee nag yow itam nag chéri boy nag, dañu waxoon dëgg rek. Ah ah chéri koko bi nga xamee ne yow boo génnee wax gaañe dañuy tontu, kon da nga waroon a tëj mbuuta bi. Ah ay ngay def waay, da nga waroon a tëj nag. Ah.
Ndeye Gueye si fulla la ma xam.
Ah.
Ci jom la ma xam.
Ah.
Ci fayda la ma xam, ci ngor la ma xam, ci teraanga la ma xam.
Ah.
Ñu ànd man ak moom ci loolu. Pendant 10 at.
Ëpp na 10 at nag, génn ci li nga ne, ëpp na ko.
Mais àdduna tey soo amee lu la nakari, amoo droit nga wax ko. Am nga droit nga wax li la nakari.
Ëpp na 10 at, bàyyi yooyu nag, ëpp na ko, yokkal ati, yokku ko, yokku ko, yokku ko.
Am nga droit nga am lu la metti nga wax ko.
Ci live.
Mais après luy problème bi?
Wax kon kay yéen kay kon bàyyi leen nit ñi wax rek, comme que yow am nga nit ñi, yow am nga droit li la naqari nga wax ko. Wax kon kay bàyyi nit ñi ñoom it li leen naqari ci yow ñu wax ko. Ah wala dëgg la wala du dëgg? Yow am nga droit yow li la naqari nga génnee ko ca live teg ko, ñëpp toog ci penc ba nga toog yor sa ataaya, ah teg sa Malboro, ah ràcc, ah nga toog wax. Ah nit ñi nag ñoom it dañuy teg seen Malboro, teg seen ataaya, teg seen café, ràcc, teg seen gerte caaf di yëy di wax. Ah papa nag génnal ci li nga nekk nag, ah yee génnal ci li nga ne, génnal ci li nga ne, tappate leen yéen itam nag.
Ñi nga xam ne tey jii nii ñu ngi expliquer wala ñu ngi wax si problème mu jàmbur, bëgg a dugg si ay détails. Ñooñu laay bëgg a dolli tuuti ñu def seen xel nekk ay nit. Nañ nekk ay nit.
Ok.
Fii àdduna bi xam nga dafa nekk loo xam ne sa waay jarul dara ba tey kenn ku nekk di waxee nu mu la neexee. Ndéegee mu ngi nii toog sama wet, li may wax nii man làqu làqu du ma ko nëbb du ma ko, mu ngi nii toog sama wet, mu ngi nii toog suma ginnaaw.
Yeah.
Man Ndeye Gueye munu ma nekk jaam si kanamam, munu ma nekk workat si kanamam, munu ma nekk défaillant si kanamam, parce que xamul ci man loolu.
Ok.
Dañoo ànd ci fulla ak fayda. Yàlla boole ma ak moom. Yee ma nekk sportif, nekk mbër. Ndéegee nekk fecckat. Moom ci domaine bi mu nekk, ma noppal ko ci. Sonalu ma ko ci, déranger wu ma ko ci. Su bëggee doxee ay activité am da koy doxi ji, su bëggee doxee ay soxlaam da koy doxi ji. Ndéegee fàttu ma ko, sonalu ma ko, tegu ma ko benn pression.
Loolu nag góor gu baax moo koy def. Góor gu baax mooy soutenir jabaram, mooy jàppale jabaram, moo koy jox autorisation pour muy dem voyage di def lu ko saf te nga xamante ne du mooy Yàlla. Loolu moom góor gu baax moo koy def. Loolu dañ la si sant di la ci gërëm, papa. Loolu dañ la si sant di la ci gërëm. Waaye nag ak loo ko may autorisation, boole koog yabaate, boole koog xamadi, boole koog wax kàddu yu ñaaw, boole koog réew, boole koog saaga, boole koog dóor, war a boole koog lu mu mënti doon. Ah, loolu nag wax dëgg Yàlla kenn du ko mën a cautionner nag. Waxuma ne loolu yëpp am na, waaye nag nit nag li muy bëgg mooy ku koy noppal. Sëy du safara. Sëy dafa war a nekk loo xam ne bànneex la, da ngay yëg may yëg. C'est donnant donnant, tu me donnes, je te donne. Jabar ju baax nga yor, jabar ju la muñal, jabar ju la comprendre, jabar ju la yërëm, jabar ju la taxaw moo nekk nii mooy Ndeye Gueye. Tey bu ñu toogee ba xas sa jabar ji naan amul kër gu baax gu mu dëkk pour boo xamante ne pour moom kese ki rakkam ak i mbokkam, yow yaa tax. Du dëgg, yow yaa tax na ñu xas sa jabar yi nag tey. Donc nag tey yow tey da nga waroon a noppi, même bu ñu la doon saagay ndey sa Papa Boy Djiné, tey da nga waroon tëj sa làmmiñ bu war a wax, ndax tey jii kenn tooñu la, yow yaa tooñ sa bopp. Tey boo génnuloon wax kenn du la saaga, kenn du la xas, kenn du la yàq lu mel ni gerte, mais yaa génn, yaa wax, yaa def say njombe. Wax léegi nag nga ne benn sénégalais duñu wax, dañuy wax. Lu tax ndey génnul wax? Lan moo tax ndey génnul wax? Parce que xam na ne carrément que lii c'est des détails, elle doit pas répondre dans les détails. Amu ci droit de répondre ay détails yoo xam ne amul bopp amul genn. Donc nag yow mii ndey mbili gi nekk góor, prends tes responsabilités. Mooy que man maa génn wax, man maa génn wax ba sénégalais ñoo di ma saaga di ma xas, donc man maay tëj sama gat gi, point barre.
Parfois da ngay gis yenn nit yoo xam ne sax dañuy gis Ndeye Gueye di déborder sax, dañ may woo man, mais damay xam ne loolu ak ci lim nekk moo ànd. Tout le temps dama koy recadrer ci norme yi mu war a doxee wala ni mu war a waxee chaque jour, parce que man Ndeye Gueye su fekkee ñàkk fayda moom laa ko woon, kon heure bi waxatuñ ko.
Non papa nag wuy ma nag foofu moom dangaa juum, ndax ndey nag moom yaa macha allah dëgg Yàlla yow mënoo ko recadrer ci dara. Moom moo la daan recadrer, moom moo la doon teg ci yoon, mais ndey doo ko teg ci yoon, déedéet. Moom moo la daan teg ci yoon ndax moom moo la mag, moo la ëpp xel, moo la njëkk a siiw. Du dëgg? Waa ndey moo la njëkk a siiw, moo la gën a xam buntu àddina, moo la gën a xam buntu bànneex, moo la gën a xam buntu naqar. Yow munoo recadrer ndey, déedéet. Danga ko doon mottali, mu la doon mottali kese, waaye yow munoo koo recadrer, munoo koo yar, munoo koo teg ci yoon boo xamante ne mooy loolu, déedéet. Parce que nag moom Yàlla bindee na ko ne moom dafa ànd ak xelam, dafa ànd ak xelam. Waaw, ànd na ak xelam, ànd na ak yar, ànd na ak teggin. Ndey boo ko tooñul du la tooñ. Kenn nu ñoo fekk ndey ne la ma moom moo ma tooñ, déedéet. Boo ko tooñul du la tooñ, te boo ko tooñee buy tàkk day mel ni safara. Donc nag yow munoo recadrer sa jabar, te loolu yëpp bu amoon sax, est-ce que waa live bi soxla nañoo xam ndax yow mii yaa recadrer sa jabar? Fii góor a nga fi ci biir kër gi di defar jabaram, di ko recadrer, di ko teg ci yoon bu baax, di ko daan waxeel nii, defal nii, lii moo baax, lii moo bon, te kenn mësu koo gis mu bàkkoo ko ci réseaux sociaux. Yow looy dox di bàkku? Yow yaa kan ak fan nga toj bay bàkku? Ah, bu ma yëngal de, barki Yàlla bu ma yëngalee fii baax na rek, bu ma yëngalee fii naa.
Man Ndeye Gueye du gis sama kanam ñàkk fayda, non non. Man du ma góor gu nekk, maanaam góor guy daw responsabilité, non non. Man nekkuma foofu. Loolu dafa bëgg, dama bëgg mu
Xoolee rek déjà papa ni muy waxee da nga xam ne dafa mer, il est énervé, xol bi dafa ndaw, dafa mer, xol bi dafa ndaw, xoolal.
Bopp doomu aadama yi. Ndege àndewuñ oto, àndewuñ xaalis, àndewuñ kër, àndewuñ or, àndewuñ jamaa. Yéen dañoo ànd te Yàlla tax. Moom muñal ko moom, mu muñal ma moom. Looloo tax ñu mën a ànd. Mais yenn doomu aadama yi nga xam ne tey jii nii ku nekk yaa ngi expliqué di wax, dama bëgg ngeen tey, ngeen dal, ngeen nekk ay nit. Xam ne yéen ki ngeen di waxal wala ki toog di wax ak yéen, kooku moom xel la yor di xalaat.
Man am naa xel, damay xalaat, dafuma jën a jàpp ma. Man kenn gënu ma ëpp xel, kenn ëpp ma xel. Man am naa xel, damay xalaat. Parce que lépp lu may wax dama koy wax suma trayel bàmmeel. Parce que Ndeye Gueye jaralu ma fen, ku dul Ndeye Gueye jaralu ma fen. Man ci dëgg lañ ma yar, ci ngor lañ ma yar, ci teraanga lañ ma yor. Man su ma nekkoon workat wala ma nekkoon jaam wala ma nekkoon defeyaa, kon heure bi waxatuñ ko. Mais fii lan moo fi, waaye lan moo fi ñor bañ koy lekk? Nañu nekk nit ñoom xel.
Papa nag Yàlla def na ne ñun dañoo am xel, dañuy xalaat, même que suñu xel yi rëyul waaye nekkul suñu xottu taat yi, dañuy xalaat. Papa nag yaa dee ca marché ba, Papa Boy Djiné, yaa dee ca marché ba. Donc nangu rek ñu tàggale ca marché ba, yabo yi dinañ génn, coof yi dinañ génn, keccax yi dinañ génn, ah kanja yi dinañ génn, kaane yi dinañ génn, salade dinañ génn, lépp dina génn. Donc bàyyi nit ñi wax seen xalaat nag, munoo tere wax doomu aadama yi wax seen xalaat, ndax yow yaa dem ba ca digg marché ba nga toog téye sa téléphone nii ne jabar nii, jabar naa, jabar nale, jabar nii, jabar naa, jabar nale, nda expliqué di si sànni sa grain de sel. Waa léegi nag bàyyi nit ñi ñoom it sànni seen grain de sel. Ah.
Ndeye Gueye mun nañ am problème tey, suba ñu juboo. Ndeye Gueye mun naa ko bàyyi tey mu ñibbi seen kër, suba mu ñibbi si waat. Li ñu boole ba tax muy dem seen kër wala ñu boole ba tax ñuy am problème, loolu man la engagé wala moom jëmam. Mais su ma déggoo yeneen nit yi di wax ay waxu ay buzz, ay waxu ay c'est-à-dire la dama yaakaar ñu ne ñoo dof wala.
Waaye papa nag wuyu ma nag, lii nag sénégalais yi nag c'est normal ñu xalaat que ne buzz la, c'est normal papa, wax dëgg Yàlla, parce que nag yow nee nga nit nga dangay am xel di xalaat. Waa est-ce que yow nit nga dangay am xel di xalaat, est-ce que jar na jël sa téléphone di wax? Papa nañu waxante dëgg nag, waaye jar woon jël sa téléphone di wax ba pare tey jër woon ngay tontuwaat encore. Yow def nga sa benn sa live ba wax li nga bëgg a wax lépp ba sénégalais yi gis ne yow mii li nga wax vraiment rafetul, dangaa tuuti sa jabar, dangaa toroxal sa jabar, dangaa utiliser sa jabar. Donc bàyyil sénégalais yi wax, wala ah nañ waxante dëgg nag, waaw bàyyil sénégalais yi wax, sama chéri nga nag, waaye il faut nga bàyyi nag sénégalais yi wax, ndax munoo tere nit ñi wax nag. Loolu moom def ko sa bopp rek ngir Yàlla ak yonent bi nag.
Ay nit.
Bàyyi nit ñi wax nag quand même.
Man sport laay def, mbër laa. Soo demee si internet, man c'est très rare ngay gis may def sax ay émission ak ay fii la xarit jaar ak bëy, parce que loolu maa ko mag. Aw ma jot bi, aw ma temps bi. Man aw ma temps bi chaque instant pour may nekk ay internet di expliquer wala di détail, man aw ma jot boobu. Kon su fekkoon ay buzz, ndege ñaata connaissance la am yoo xam ne su ma nekkoon chaque plateau fu ne ma dem toog fa wax, lan laay wax su ma demee toog? Man sama ay problème man maa koy gérer sama bopp, sama ay soxla maa koy gérer sama bopp. Man dew ma si kenn di la wax sama soxla, dew ma si kenn di la ñaan, dew ma si kenn, kenn xamul sama problème.
C'est ça.
Déedéet, amul kenn ku lay wax ne la papa moom day ñëw si man di ma wax problème am, non non.
C'est ça.
Parce que loolu maa ko mag fuuf. Kon dama bëgg kenn ku nekk sooy wax, seetal bu baax li nga war a wax.
Ah bon?
Parce que àdduna dafa gudd tànk. Léegi jigéen la, man góor laa, moo yor famille, moo yor famille, ñuy sëy te Yàlla tax. Kon ku si am looy wax, boo ci mënta wax lu rafet, maandu si nga noppi moo gën.
Tey nag yaa waroon jox sénégalais yi opportunité bu ñu waxee lu baax papa. Tey yaa waroon jox sénégalais yi ñu wax ah kàddu yi rafet, tey yaa ko waroon a def, ndax amaana tey boo tëjoon sa làmmiñ lii lépp du am. Nañu waxante dëgg rek. Merci beaucoup. Tey amaana papa boo tëjoon sa làmmiñ lii lépp du am. Donc assumer tes responsabilités. C'est toi qui as parlé, donc assume tes responsabilités. Épargne si sa jabar, épargne si sa jabar, ndax sa jabar deful dara. Jërëjëf Aram, sa jabar deful dara, yow yaa def lépp, yow yaa war a jël say responsabilités que ne yaa wax, yaa dee ca marché ba, yaa tàgg sa bopp. Donc nag bàyyi nit ñi nag ñëw ci lex la ceebu dëj bi, ñu ñoo lekk ci nit ñi foo jaa ñu lekk ci ceebu dëj bi. Génn ci li nga nekk nag papa nag, booy jënd nag nekkal ci ak sa jabar, mais moo gën a, parce que li ngay def nii tegoo ko fenn. Yow dangaa toroxal sa jabar instant yi, xamoo lool de. Instant yi nii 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 dangaa tax xoolal nit koo xamante ne xamul woon sa jabar sax, jëm naa xam kan mooy sa jabar ba commencé ko di ko yàq lu mel ni njaajaan njaay. Tey bu ñëwee ba naan sa jabar amul doom, bu ñëwee ba naan sa jabar dafa ñàkk fay, lu tax mu jël alalam ji ko Yàlla doon jox yépp Fu mu dem wayaani, fu mu dem ñaanaatu ñu may ko, ah, mu yëkkati xaalis ba jox ko jëkkëram, dem wutali ko kër ak dem tabaxal kook, dem defar néeg bak, dem defar saal bak, dem defar lii ak dem defar laak, dem defar lële. Tey bu ñu xasee sa jabar, yow yaa tax ñu xas sa jabar. Ñaataat sa jabar nga toog ci ruqam di ko dëbb, ah, te kenn saagoo ko woon, kenn xasu ko woon. Yow tam nag papa nag, génn ci li nga nekk nag, chéri boy, génnal ci li nga nekk. Ah, tey kay, tey ñu réseau bi tey ñëpp ngi xas Ndeye Gueye, ñëpp ngi ko yekk lu mel ni ketame, ñii di ko défendre, ñii di ko yekk lu mel ni ketame, ñii di la saaga. Li ñuy saaga sax Ndeye Gueye sax bariwul, ñu bari ñu ngi koy défendre, mais yow la ñuy téye di saaga sa ndey guddi ak bëccëg. Est-ce que jar na ko? Est-ce que jar na tey papa tey ñuy saaga sa yaay saaga yi ñaaw yi? Est-ce que jar na ko? Tey ñaata nit laa gis ñoo xamante ñu ngi def live di défendre Ndeye Gueye, naan ko bàyyil kii, kii baaxul, kii traître la, kii jàmm la. Tey yow yaa tax ñu saaga la, yaa tax ñu saaga sa jabar. Boo amoon comportement bu baax kon lii lépp du am. Waaye nag doo def sa njombe ba pare nga ne nit ñi kenn du wax, ça c'est impossible, loolu mënta nekk. Nekkal nit nag bu ñu fontoo nag ah.
Maandu si nga noppi moo gën. Li ma naqari si Ndeye Gueye ba tax démb ma wax wala mu communiquer si, ku si nekk jël wax ji yóbbu ko fu la neex. Tey bu xewaatoon suba ma waxaat ko.
Ah, waa léegi de wuy leen ma, yéen ñi si réseau bi, wax leen. Yéen ñi nekk ci réseau bi, ma ne wax leen lu leen saf. Xam nga yow seetaanu ma loon, maa ngi lay door a seetaan, dégg ngeen li mu wax. Kon moom dégg la doon waxal. Ah, moo tax sama xarit bi ma woo sànq nee na ma def ci ndànk, def ci ndànk, déglul vidéo bi. Xam man déglu ma woon vidéo bi, mais yow ndeke papa yow ko non, papa nag, papa nag, papa nag, papa nag, maa ngi door a comprendre la moo tax TikTok bi ñu teppi la, di la teppi, di la daggale ay saagay ndey ma reetaan. Waaye ah, sama xarit bi ma woo nee na ma defal ndànk, xamal looy wax. Xam nga man lii yéeguma ko woon, billaahi yéeguma woon ne papa lii lépp wax na ko fi. Kon sànq man vidéo bi ma njëkk a gis, dama dégg mu naan waaw kii laay waxal, axama jabar nii, jabar naa, jabar nii, jabar naa, jabar nii, ndekk yow sa jabar nga doon waxal. Ah papa nag, yow nag papa nag, yow wax ak yow nag jot na nag. Papa Boy Djiné, wax ak yow jot na nag. Papa, jikkoy jaam nga yor fu mu toll nii. Jikkoy ku gore di nga yor, Papa Boy Djiné. Ndey nuy naa la, ah, sama lettukat bu mag bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Ndey nuy naa la bu baax di la béggee, ma sœur adorée, maa ngi lay ziar di la béggee bu baax. Papa, papa, sa wax ëpp na de, sa wax rëy na de. Sa vidéo boobu nga wax noonu, man vidéo benn, xam nga TikTok yi rek da seen vidéo yi dagg yooyu rek laa seetaan. Papa, wax ci ëpp na, wax ci rëy na, waaye lii firnde na lépp ka ne yow Ndeye Gueye nga doon waxal. Papa, même ndey bu toogoon sa wet sax amoon droit di génne kàllaamay ñaaw yooyu. Même bu Ndeye Gueye bu nekkoon sa wet mu ne cell la bëggul wax sax, ngeen xuloo war a am benn détail sax, yow jaru woon sax waa TikTok bi di ko xam, jaru woon waa Facebook di ko xam, jaru woon waa Instagram di ko xam, jaru woon waa YouTube di ko xam, ndax seen yoon nekku ci Papa Boy Djiné. Nañ waxante dëgg nag. Papa, ndey guddal na la, bëccëgal na la. Billaahi wallaahi tallaahi, guddil na la, bëccëgal na la, Papa Boy Djiné. Comme yow ni nga guddilee sa jabar gi bëccëgal ko, moom it noonu. Waaye dama gëm ne li ndey def ci yow, yow defoo ko xaaj ba. Elle a sacrifié sa vie pour yow. Tey ñëpp a ngi naan ndey lu tax mu jënd, lu tax mu defar kër gi, lu tax mu tabax seen kër gi, lu tax munu woon tabax kër baayam, lu tax munu woon wuta baayam fu mu dëkk. Tey yow yaa tax ñu xas sa jabar, Papa Boy Djiné. Nga ne nag léegi sénégalais bu ñu wax, c'est loolu mënut a nekk, munoo tere sénégalais yi wax. Papa, kàddu yu ñaaw na, kàddu yu rafetul. May wax nga naan kon tey laa koy gën a wax, kon bàyyil sénégalais teppi sa maam ba doyal. Point barre.
Fu la neex tey bu xewaatoon suba ma waxaat ko.
Tapote leen.
Après ku si lu ci waay.
Wuy leen ma, tapote leen. Man live une heure de temps laa bëggoon a def balaa sama jëkkër ji di ñëw. Léegi sant naa ne ñëwagul, déggaguma bunt bi riir, déggaguma oto bi aussi. Ma leen di ñaan ngeen tapote live bi nag, s'il vous plaît, tapote leen. Man instant yi dama choqué wu, ah, dama choqué wu. Man ci ñaari vidéo rek laa yem ak appel yu dul jeex. Ku ne woon na ma nag, amul ku ma woowul ci àddina. Lu tax waxoo, lu tax waxoo, lu tax waxoo, lu tax waxoo? Waaye lii papa wax nii, man de franchement neexuma moom, wax dëgg Yàlla neexuma de vraiment.
Dara kenn mënu si dara parce que man la, man maay wax. Kon dama bëgg ngeen delloo seen xel, Xam ne àdduna bi dafa nekk foo xam ne tey fii lu waay neex, kum neex def lu la neex, kum neex wax lu la neex. Man dama yor njaboot, yor famille. Ndeye gënuma famille, gënuma ko famille, gënuma ndey, gënuma ko ndey. Yàlla moo ñu.
Waaw papa, kañ nga nekk góor wat bang? Am Papa Boy Djiné, dama lay laaj rek, kañ nga commencé nekk góoru wat bang? Ay gënuma ndey, gënuma baay, gënuma lii, gënuma laa, dafa yor famille, dafa yor laa. Papa nag yow sa ñàkk communication bi ñuy wax te dëgg la nag de. Góor du benn bennal, góor moomul benn bennal. Papa, gis nga seen néeg bi dama yànjee nii, sa jabar jee ko defar. Lal bi ngay tëdd, sa jabar a reyante ak yow li nga am ci combat bi nga def ko ca, nga leen defar seen kër gi ba mu baax. Donc joxal kii cër. Tey ndey mi moo war a nekk tey sa àjjana fii si àddina ak fi ñu jëm ca yombal xiyam. Tey ndey tey bu dee woon tey kenn ñaanu ko Yàlla, Yàlla na yéex. Tey dafa war a tëdd ba xandoor te xam ne jëkkëram war na koo gërëm, war na koo sant, war na koo gërëm. Aw yombe nuy naa la, war na koo gërëm, war na koo sant. Donc papa, say kàllaama rafetul, say wax baaxul, sa communication baaxul, arrogant na te nekkoo ci dëgg. Nga bañ sénégalais yi wax mënta nekk. Jëloo si sa xel, respecté sa jabar ji. Kii nga teg baado la ci say kàllaama, danga koo teg baado la. Boo déggee sa wax yi nga xam ne dangaa teg sa jabar ji baado la te du dëgg du yoon. Respecté say kàllaama yooyu tam nag. Ah, bàyyi ngay def waay.
Sëy te Yàlla tax. Sëy bi ñuy sëy te Yàlla tax, mu jox ma cër, ma delloo ko cër boobu, ñu ànd ci fulla ak fayda. Ndege mayu ma ko ay million, mayu ma ko kër, mayu ma ko oto. Ndege mayu ma ay million, mayu ma kër, mayu ma oto. Di jóg di fakkastalu, di daanu ko jóg chaque jour, guddeeg bëccëg, suba ngoon. Lu ñu ñàkk ak lu ñu xam kenn xamaluñu ko.
Ah ouais, c'est ça.
Man boo kenn xamalu ma ko man. Sama ngor ak sama dignité laay demee fu nekk. Ku ma xam ci ngor nga ma xam, ku ma xam ci dignité nga ma xam, ku ma xam ci fula nga ma xam.
Ouais, c'est ça, ouais.
Kon dama bëgg saa su nekk rek bu dara xewee, ku si nekk sooy analyser nga wax na nga waxee si côté boo xam ne ku ko déglu di nga mën a xam ne carrément lii positif na quoi.
Ouais, c'est ça, ouais.
Jigéen ak góor dëgg la, duñu benn. Mais seen différence bariwul.
Ah.
Mais lu xew rek tey ngeen jóg ngeen ne noo góor nii, c'est-à-dire fii la xarit jaar góor ñi, fii la xarit jaar góor ñi, loolu ngeen di jël ngeen génne ko seen xel yi.
Ah déet, ah déet nag, wuy ma nekkal si sa cerveau bopp rek, ñun ñu nekk suñu cerveau bopp. Yow yoroo sa xelu bopp rek, ñun ñu yor suñu xelu bopp. Analyser say analyse, ñun ñu analyser lu ñu neex, lu ñu saf. Yow mënoo ñoo tere analyser, mënoo ñoo tere analyser, mënta nekk. Yaa weer sa jabar, yaa toroxal sa jabar, yaa xaslu sa jabar, yaa saagalu sa bopp. Génn ci li nga ne.
Moo ko tudd fu mu war a am fa dafay am, fu mu war a jeex dafay jeex, loolu kenn mënu si dara.
Ah baaru ci ay boo fi waree ma toj sa gat de, yaa ngi may dégg? Boo fi war may toj sa gat yow Papa Boy Djiné, dégg nga ma de? Sama jëkkër nga de, waaye boo fi waree damay toj sa lu bon de. Boo fi war may toj sa lu bon, yaa ngi may dégg de? Yow dofoo sax, yaa si tànk jublu war nga nekk nii. Fi koo fi takk ma tibiri maamam,